Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax. Dellusiwaat ci benn ci bis yi nga xam ne bis yi ñuy waajale màggalu Kazu Rajab gi nga xam ne mi ngi war a doon 27 wala 26 jàpp 27 ci weeru rajab 1445, dëppoo ak 7 fan ci weeru février 2024, incha Allahu taala, war a nekk bis bu àllarba. Waajtaay yooyu nag, comité d'organisation bi ànd ak sëti Cheikh Mamadou Fadal yi di def ay bis yu ñuy tuddee rajabiyaat. Bis yooyu di rajabiyaat yi nag, ñu ci feddali kóllëre yi doxoon diggante Cheikh Mamadou Fadal radiyallahu anhu ak mboolem ñi nga xam ne seqoon na ko. At mu jot ñu tànn ci ñenn, feeñal kóllëre gi, feddaliwaat ko, njaboot gi nga xam ne xamoon nañ ko gën koo jàpp, ñi nga xam ne xamuñu ko woon xam ne doxoon diggante Cheikh Mamadou Fadal ak jëmm ji nga xam ne moom la ñuy fekki di fi def rajabiyaat yi. Kon nag tey jii nag di altine, di 17 ci weeru rajab 1445, dëppoo ak 29 ci weeru janvier 2024, njabootu Cheikh Mamadou Fadal gépp di seeti Cheikh Mamadou Fadal yi ak comité d'organisation bi ak seeni wayjur, ku mel ne ki Serigne Ahmadou Badawi mi nga xam ne moom moo jiite comité d'organisation bi, ànd ak magam Serigne Aliou Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal, ànd ak Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké. Bu ñu waxee fa ñu jëm rek, dañ xam ne ñooñu seenub cër nga fa. Fan la ñu jëm? Mooy Daarul Muxti. Daarul Muxti di foo xam ne njabootu Cheikh Mamadou Fadal jamono ju nekk war nañuy feddali kóllëre ga dox seen diggante ak ñoom, ngir maam Cerno Ibrahima Faati mi nga xam ne moo jàngal Cheikh Mamadou Fadal ca moom it lu nekk ci moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moo ko ci def, moom maam Cerno di rakkam sasoon ci moom, mu def lépp ci moom. Njabootu Cheikh Mamadou Fadal kon fu ñu jëmee foofu rek jëm nañ fa, jëm nañ fa nga xam ne war nañ faa jëm, fa nga xam ne ñëpp duñ kenn du laajte lan lañ fay wuti, ndax kóllëre gu dëgër, gu sell, gu màgg goo xam ne dox na seen diggante. Kon njabootu Cheikh Mamadou Fadal foofa la ñu jëm. Kan la ñuy fekki tey ci njabootu maam Cerno Ibra Faati Mbàkke radiyallahu anhu? Ki ñuy fekki mooy Serigne Modou Habib Mbàkke moom maam Cerno Ibra Faati, njabootu Serigne Modou Habib Mbàkke. Serigne Modou Habib mi nga xam ne seqoon na ak Cheikh Mamadou Fadal radiyallahu anhu kóllëre gu rafet, seen diggante dëgëroon lool, feddil loola, dekkal loola, dundal loola, xamal ko ñi nga xam ne ñoo ko xamul woon, fàttali ko ñi ko xamoon. Moo tax njabootu Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke radiyallahu anhu ñëpp jóg nañ. Serigne Modou Habib nag mooy waajuru Serigne Cheikh Asta Faye mi nga xam ne koo xam moom it xam ko ci kër Cheikh Mamadou Fadal, xam ko ci témoignage rafet yi nga xam ne jamono nekk mi ngi ko def Serigne Fadilou radiyallahu anhu. Njabootu Cheikh Mamadou Fadal nag ñu ñëpp départ nañ Touba ci kër Cheikh Mamadou Fadal, jiitle convoi bu rafet ngir dundal ak mbokk, di jéego yu ko mat, di ñaan borom bi tabaraka wa taala boole ñu fay aw yiw, ju di jéego yu kóllëre, kóllëre yu yaatu, yu bari, yu dëgër, yoo xam ne moom moo ci laltaayu yooyu démb ak barki démb, kóllëre xam-xam, kóllëre mbokk, kóllëre yu bare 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 bari. Bi nga xamee ne ñëw nañ nag ba jub Daarul Muxti, fekk nañ njabootu maam Cerno Ibra Faati taxaw ci buntu Daarul Muxti, daan ko ay kilomètres di teeru njabootu Cheikh Mamadou Fadal googu. Ñu fekk fa Serigne Mbacke moom Serigne Moustapha May, fekk fa Serigne Mahmoudan moom Serigne Moustapha May, fekk fa soxna maam Marème Galas di taawu Serigne Cheikh Assou Faye mi nga xam ne moom mooy kilifa njabootu Serigne Abibu Mbacke, Serigne Modou Habib Mbacke mi nga xam ne moom la ñuy jagleel bis bi tey. Ngeen gis mbooloo mi noonu, ñëpp daal di dëgmal nag Daarul Muxti. Bi ñu duggee Daarul Muxti, convoi bi jëm na ca kër soxna Mariama Kunta moom Cheikh Mamadou Fadal, di jàmbaar, di borom daara ju rëy rëy rëy, di doomi Cheikh Mamadou Fadal radiyallahu anhu. Njaboot gi dem fa njëkkee ca moom, nuyu ko, ànd ak moom dëgmal si fi nga xam ne moom fi la ñuy defee waxtaan wa, di ci pencum Daarul Muxti. Ñu àgg fa, fekk fa mbooloo mu takku ñuy teeru njabootu Cheikh Mamadou Fadal ak mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak ñoom ci bis bu màgg bu rafet bu am solo bi. Mbokk yi, kon lii jataay la bu am solo. Serigne Sam Bousso Abdourahman defa waxtaan bu ama ama am solo. Kaddu yu bari jib na fa yoo xam ne kaddu yu xam-xam la, kaddu yu dundal mbokk la, kaddu yu fàttali démb la, kaddu yu xamal nit ñi ko xamu doon la, di lu am solo loo xam ne lu mat a yaatal la, mbokk yi. Kon loolu moom mooy liñ leen doon indil nii ngeen di jàkkaarloo ñoom, ñu bàyyi leen ngeen ànd ak kon ñoom ci waxtaan yu am solo yooyu ñu leen wax, ngeen déglu ko ba mu jeex, incha Allahu taala.
الله خطي بمولدي يدوم لنا بشرا يفي خير موردي. وقاني إلهي كل ضر بجاه من له الدهر خطي دون لغو ومفسد.
محمد المختار لم يات مثله وليس يجي مثل له نعم سيدي. مرامي من المولى أتاني بلا أذى بجاه شفيع العالمين محمد.
Na yóbbaale mboolem délégation bi yépp, waaye nag di jaarale ci ñoom nuyoo ñi nga xam ne mooy kilifa yu baax yi ñu fekk si, tàmbalee ca Sëriñ Bassirou Anta Niang, di ñaan suñ borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér, waaye ñaa ziyaare ka ñaanal sëñ Cheikh Astou Faye mi nga xam ne moo dalal mbooloo mi tey fii ci kër Cheikh Mouhamadul Habib. Xam naa ne programme yi ni mu fas yéene demee, incha Allah, mooy dinañu ubbi jataay bi ci ay ayat qur'aniya, Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom moo koy jàng. Bu ñu noppee, sëñ Mahmoudan moom sëñ Moustapha May mi président daayira sët yi dina yëkkati kàddu yu mu dalale gan ñi. Bu ñu noppee, dañuy dugg ci waxtaan wi. Waxtaan wi nag, docteur Serigne Sam Bousso moom moo koy def. Serigne Sam nag, ki koy dalal mooy Serigne Fallou moom soxna Mariama Kunta mu Cheikh Amadou Fadel. Moom itam ñu ngi koy jottali ab nuyoo, di ko ñaanal suñ borom tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne moo dalal njaboot gi tey fii ci Daarul Muxti. Bu ñu jógee ci kàddu yooyu, dinañ ñëw ci kàddu goo xam ne day wax ci relation bi nga xam ne sëñ Fallu ak Cheikh Mahamadul Habib seqoon nañu ko. Sëñ Mahmoudan moom sëñ Basiru Anta Ñang moo koy yëkkati. Buñ ca jógee, kàddu sëñ Cheikh Astou Faye da ko jox sëriñ Basiru moom sëñ Abdul Quddus, moom mooy wax ci turam. Buñ ca jógee nag, kàddu gan ñi daal di ñëw, sëñ bi daal di ñaanal mbooloo mi. Kon dañuy woo sëriñ Cheikh Mbacke, sëñ Cheikhouna Mbacke, mu ñëw yëkkatul ñu ay ayat quraaniya, ñu ubbee ko jotaay bi, incha Allah.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة، إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. صدق الله العظيم.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna, Yàlla la suñ borom def mag te di mag mu barkeel. Ginnaaw bi ñu génnee ci barkeelu gi ñu doon barkeelu ci Alquranul Karim, dañuy woo sëñ Mahmoudan moom sëñ Moustapha May mu yëkkati kàddu yi dalal gan ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokki jullit yi fi nekk yëpp ak bokki taalibe yëpp, tey jéggulu kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko yëkkati ci kanamu kilifa yi nga xam ne waruñoo yëkkati seen kàddu seen kanam. Waaye nag ginnaaw sëñ Seex mi nga xam mooy kilifa kër sëñ Mouhamadou bi moo ma jox ndigal ma wax, loolu képp moo tax ma yëkkati sama kàddu. Maa ngi ciy jéggulu bu baax, di sant bu baax njabootu sëriñ Mouhamadul Fadil gi nga xamante ni bi ñu amee yéene jël bés bi tudd ko Seex Mouhamadul Habib, muy loo xamante ni lu am solo la, te it lu waroon a am bu yàgg la. Xëy na Yàlla da koy door a dogal, waaye fu ngeen mbégte mi ci njabootu sëñ Modou Habib gam kawe na njor te xol sedd na ci lool. Ñi ngi ci sant Yàlla bu baax te di leen ci sant tey ji tey siyaara bu baax Sëriñ Muntaxa moom mi xalifa général, ndax moom laa waroon a jiital ak borom Abul Baraka mi nga xam moo jiitu, mooy njabootu, moo jiitu ci njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil, Yàlla yàggal ko fi, ak Sëriñ Cheikh mi nga xam moo jiite kër sëñ Modou Habib ak turu wax ci turu sëriñ yi, te sëñ Mbàkke sëñ Mor Anta Sali moom Cheikh Moussa may mag ci may wax ci kàddoom, di jéggalu bu baax. Waaye ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax te di leen gërëm ci lii, di ñaan Yàlla suñu borom lépp lu ngeen ci yéene rek Yàlla defal leen ko te defal na ko, ñu yàgg koo seq ci darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi barke Cheikh Ahmadul Xadim. Xam naa ñàkk mën a wax gi ak ñàkk koo waajal moo tax, waaye maa ngi jéggalu ñëpp. Lu ci dëgg rek ñu jéggal moo ko te xam ne amoon nañ yéene wax lu ko gën a rafet. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Mahmoudan, kàddu yi rafet na, tubarkalla. Dañuy daal di tàmbali rek dugg ci waxtaan wi, muy conférence bi. Ni ma ko waxe woon léegi, sëriñ Fallou Moom soxna Marema Kunta mooy dalal docteur Khadim, docteur Samb, sëñ Sam Bousso, mu war a def waxtaan bu am solo ci thème bi. Incha Allah sëñ Fallou dina ci ñëw. Kon dañ koy jox rek, ko defee mu ubbil ko. Sëñ Fallou, bismillah.
Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bil ihsaani ila yawmi ddin. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu sant Seexul Xadim bu baax a baax, di nuyu ak ziyaar Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko fi ba naal yi mu am yépp sunu boroom mottal ko ci jamonoom. Di ñaanal ak ziyaar itam Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti, moom itam ñu di ko ñaanal li mu nama liggéeyal Cheikh Ibrahim sunu boroom mottali ko. Ñu koy ñaanal itam Serigne Abul Baraka, xalif Cheikh Ahmadul Fadal, noonu lañ ko ñaanal itam Serigne Cheikh. Ñu fas yéene waxtaane thème boo xam ne dafa jëm ci yoonu murit. Xam ngeen ne saabu Kazu Rajab jubsee, daayira bi nga xam ne mooy daayira Ahfaadu Cheikh Ahmadul Fadal, muy daayira bi lëkkale sëti Cheikh Ahmadul Fadal yépp, dañuy amal ay jataay yoo xam ne dañ koy waajale màggal gi. Ñu tuddee ko ay rajabiyaat, di ko defee ci ay warab yu fasantikoo ci réew mi, te saa buñ ci jàppee bis ñu am kuñ ko jagleel ngir fàttali ak fàttaliku la relation bi nga xam ne Cheikh Amadou Fadal amoon na ko ak ñenn ci ñi nga xam ne ñu nekk ci réew mi. Tey nag ñu ñëw fii ci Daarul Muxti, ci ëttub Cheikh Mamadou Habib, di fi waxtaane li thème bi nga xam ne moo jëm ci naka la liggéeyu mbooloo fese ci naal wala projet yi nga xam ne yoonu murid taxawal na ko ba mu sosoo ba léegi. Loolu nag day fekk si thème boo xam ne moom lañ jël tey daanaka ci màggal gi, muy Sëñ Fàllu ak jumaa ji, ndax exposition bi nga xam ne moom la ñuy def ci màggal gi sax, loolu mooy thème bi, mooy Sëñ Fàllu ak jumaa ji. Bu ñu waxee jumaa ji nag, projet la ci biir projet yi nga xam ne yoonu murid am na ko. Waaye jamono Sëñ Modou Moustapha ba léegi, xam ngeen ne am na naal yu bare bare yoo xam ne murid yi taxawal nañ ko, waaye lu ci ëpp dañ naan jamono Sëñ Modou Moustapha, Sëñ Modou Moustapha def na nàngam, Sëñ Fàllu bu ñëwee def na nàngam, Sëñ Abdoulaye def na nàngam, ba ci kii fi nekk, Yàlla fi yàgg te wér. Ñu ne nag am na ci benn mbir mu am solo moo xam ne mën na ñu koy waxtaanee, mooy ñooñu bi ñu dikkee taxawal nekk ci bopp yoon wi, naal fi ay mbir, ñu gis ne bu mbir yi sottee mbooloo mi da ci am solo lool, liggéeyu mbooloo. Loolu moo tax ñu ne tey dañuy def ab taxaw seetlu ci naka la liggéeyu mbooloo feeñe, rawatina naka la fese ci naal yi nga xam ne yoonu murid naal na ko. Kon loolu mooy thème bi nga xam ne moom la ñu Sëriñ Sam Bousso Abdourahmane war a waxtaanal. Sëriñ Sam Bousso Abdourahmane nag daanaka doo tut koo xam ne jar na ñu koy présenté, ndax boroom xam-xam la boo xam ne daanaka ci lu ci ëpp ci jataayi xam-xam yi nga xam ne dañ koy amal ci yoon wi dañ ko ciy gis, mu am ci taxawaay bu ama am solo. Looloo waral daayira bi ñu jàppee thème bi, ñu jàpp ne moom kat am na xam-xam ak dayo boo xam ne war naa mën a tax mu mën ñu cee waxtaanal. Kon ñun duñu guddal, ndax moom mooy def waxtaan wi, kon ñun dañ koy ubbir noonu rek, bu ko defee jox ko mu dikkal ñu ci naka la liggéeyu mbooloo fese ci naalu yoonu murid. Kon sëñ Sam.
Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kilifa yu tedd yi fi teew ak soxna yu baax yi fi teew, Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen balu àq, di jiital ziyaare Cheikh Mouhamadoul Muntaqa xafidahu llahu taala wa ayadahu wa nasara, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool, yokk ko ak wér. Di ko ñaanal Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu borom daaru, di ko ñaanal kilifa jotaay bi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Cheikh Mouhamadul Habib. Waaye di nuyuwaat bu baax sunu sang yi nga xam ne ñoo fi teew, teewal fi Sëriñ Abul Baraka xafisahu llahu taala wa ayadahu wa nasara, muy njabootu Cheikh Mahamadou Fadel. Tàmbale ko ci Sëriñ Ali ibn Cheikh Mahamadou Fadel, waaye di ziyaare suñu sang yépp daal, Cheikh Mahamadou Badawi di suñu jëwriñ, ziyaare Cheikh Awa Balla, di ziyaare bu baax it Cheikh Abdul Qadir ñi fi teew ak Cheikh Mahamadou Moustapha, waaye njabootu borom daaru gi fi nekk yépp, di ziyaare bu baax soxna su tedd si fi nekk muy soxna Marema Kunta ak mbooleem soxna yu baax yi nga xam ne ñoom la àndal nekk ci jotaay bi, di ziyaare sama mbokki taalibe yi fi nekk yépp. Di ñëw rek ci tomb bu am solo bi nga xam ne daayira sëti Cheikh Mamadou Fadil moom lañu tànn, mu doon lu ama am solo. Ni ñu ko daan defe rek mooy di tànn waxtaan yu am njariñ, wut thème central boo xam ne waxtaan yi ñuy waxtaan yépp da ciy dugg. Te ren mu nekk Jërëjëf. Xam naa bala ma jàll rek beral ab ziar Serigne Bachir Mbacke ibn Cheikh Abdoul Quddus mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi, suñu xarit, suñu wëllëre, di ko ñaanal bu baax. Di wax ne thème bi nga xam ne njabootu Cheikh Ahmadou Fadil muy sët yi daayira Hadaa'ikul Fadaa'il moom la ñu tànn, muy liggéeyu mbooloo nim mën a defare ab société, taxawaay bi mu ci mën a am. Waaye nag jotaay bi ñu tànnal ko moom, ni ko Cheikh Mamadou Fadil jiitale laltaaye ko, ñu war cee waxtaane liggéeyu mbooloo ni mu fese ci li nga xam ne yoonu murid sottal na ko ci ay liggéey ak i naaw. Loolu nag buñ ko dee waxtaane, ab soññee la ci sunu bopp ak soññee ñi nga xam ne dañoo war a xool ci tànki mag ña fañ jaaroon, ñu jéem faa jaar, ndax la mag ñi amoon ñu mën caa tànku lum tuuti tuuti. Ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa tabax yoonam bi teg ko ci ay kenu. Mu bokk ci kenu yooyu mooy liggéey ci boppam, liggéey ngir fàggu lu lew loo mën a suturlawoo, luy tax nga moom sa bopp. Waaye it liggéey delloo ko ci yoonu Yàlla, te mooy xidma. Loolu nag, xidma boobu nga xam ne ci la murit yi jaare ba defar lu ama am solo, taxawal yu ama am solo yu àdduna bépp di seede, dafa doon loo xam ne nañ ko doxale muy liggéeyin woo xam ne mbooloo mi dañ koy ànd di ko def. Loola daf mat di waxtaane, ndax lu ñu war a sàmm la, ci sunu ndono la bokk. Ñu war koy nafar saa bu nekk, di jànge ci mag ñi ñu jiitu nañ ca taxawe woon ba nëgëni sii, lépp loo xam ne luy tax ñu gën koo mën a fonk, gën koo mën a taxawu, ba li nekk ci suñu kanam ci ay défi ñu mën a jàmmarloog moom ba jéggi ko, ba li sëriñ bi bëggoon ci ñun waxtu wu nekk ñu nekk ca. Lépp loo xam ne luy njariñ la, di jariñ réew mi, di jariñ yoon wi, ñu mën caa nekk sax ca dàkk. Kon waxtaan wi waxtaanu fàttalente rek lay doon ci wàllu googu. Ñu di ko tënk rek, xam naa ne ndax waxtu wi ni mu tëddee, jéem a tàmbalee ko ci rek liggéeyu mbooloo ni mu doone loo xam ne Dañ ko mooñaale yoonu murit, sëriñ bi daf ko mooñaale yoonu murit. Doog a ñëw nag joxe ay misaal ci liggéeyu mbooloo ni mu sottale lu baree bari ci yoonu murit. Waaye bu boobaa it dañ ci jël benn misaal taxaw ci taxawaay bu gàtt, mooy liggéeyu jumaay Tuuba. Ndax ku ne xam na ne jotaay bi buñ ko jotaayu Cheikh Mamadou Fadil buñ koy waxtaane liggéeyu mbooloo bëgg a joxe ay exemple, jàpp naa ne mën nañoo jël liggéeyu jumaa ji taxaw ci tuuti rek, xool liñ ci mën a jàngete ci niñ ko nose woon ak niñ ko liggéeyee, doog a ñëw nag daaneele ci loo xam ne nag ni ñuy def ba liggéeyu mbooloo jamono ji ñu toll nu muy gën a mën a amee njariñ, nu ñu ko gën a mën a jariñoo. Kon bu ñëwee ci tomb bu njëkk bi ngir waxtaane liggéeyu mbooloo ni ko sëriñ bi mooñaalee ci yoon wi, loolu moom dañuy tàmbali rek xam ne liggéeyu mbooloo bokkut ak mbooloo muy liggéey. Mbooloo muy liggéey mën nañoo ànd di liggéey, kenn ku nekk di liggéeyal sa bopp. Waaye saa buñ ne waxee liggéeyu mbooloo mooy liggéey ba moo leen boole, ñu am jubluwaay, am luñ bëgg a réaliser, am fuñ bëgg a yegg, di jàppalente, nosu ngir mën a sottal loola. Loolu moo tax ñu wax liggéeyu mbooloo, waaye tekkiwul mbooloo muy liggéey. Mbooloo muy liggéey mën nañuy liggéey ca la ñuy liggéey du doon liggéeyu mbooloo ñoom, ndax kenn ku nekk mën ngaa nekk ci sa bopp, wala kenn ku nekk di doxale noo xam ne bokkut ak lu ñu nas ci wala bokkuñu jëmukaay. Bu boobaa mbooloo muy liggéey lañ, waaye nekkatul liggéeyu mbooloo. Loolu nag buñ seetloo sëriñ bi ci boppam moom, dañuy gis ne dafa yittewoo mbooloo ci ay mbindam ak i ñaanam. Ñu ànd booloo nekk wenn say, nekk jamaa. Loolu bari na lool fu mu ko tudd di ko ñaan suñ borom. Ndax boo demee ca fulkul mashhun, waliyahab bi kulli xarfin minha jamaatan xaadimatan wa sunha, ñaan suñu borom ci darajay araf wu nekk ci xasida bi mu may ko ci mbooloo muy liggéey. Kon mbooloo muy liggéey, njariñ li danañ ko gisee, bu amutoon njariñ sëriñ bi du ko ñaan. Kon liggéeyu mbooloo, sëriñ bi dafa ñaan mbooloo ci boppam moo xam ne dañuy ànd di liggéey. Boo gisee jaamu yàlla, mu ñaan mbooloo muy ànd di jaamu yàlla. Ba ci Matlabul Fawzayni da caa wax ne wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim assalawaati alxamsa daban yaa xakim. Foofu Sëriñ Tuubaa mi ngi fiy ñaan mbooloo mu ànd di jaamu yàlla, di julli julli juróom sax dàkk ci Tuubaa. Ak buñ nee Tuubaa it mooy dëkki Sëriñ Tuubaa yépp it, ñaan ko day law ba àgg fa. Ba muy ñaan ay sëtam it da koo def jamu muy mbooloo. Wahab lana zurriyatan tudiimu al amala saaliha yaa qadimu. Mbooloo moo xam ne samay njaboot lañ yoo xam ne dañuy saxal jëf ju baax, dañuy saxal lu baax, àndandoo di liggéey. Sëriñ bi mi ngi ñaan ñépp nekk ànd ak moom ci li nga xam ne moom la bëgg, mooy ñu ànd liggéey loo xam ne dañuy texe ci àdduna, texe ci àllaaxira. Mu ne woon wa sayyiril jamia lii ansaara bi jaahihi wa rud liyal amsaara. Kon yooyu yëpp dafay wane sëriñ bi ni mu yittewoo woon mbooloo mu ànd di liggéey ak mbooloo mu ànd di jaamu yàlla. Loolee sax wane na ne tarbiya bii nga xam ne da ko doon def, da caa bëggoon mbooloo mu ànd ñu leen di tarbiya, ndax mbooloo day soññeente. Bokk na ci yi nga xam ne munta ñàkk ki jëm ci yoonu yàlla, mu am mbooloo moo xam ne day ànd ak ñoom ca yoon woowee, ca dox boobee muy dox, di dimbaleenteeg ñoom. Waaye moo tax mu waxoon ca xuqal bukaau wa rufqatun wa hiya asxaabun lahum himamun maa al wafaa'i bi sidqin fil uxuwaati. Ay àndandoo yoo xam ne dañuy am yitte, nga xam ne ñu ngi ciy junjaale mbooloo lay tax ñu ànd mën a yegg fan jëm, dañuy bokk yitte, dañuy bokk yitte. Waaye ñu bokkul yitte mënuñoo ànd, ñu bokkul jëmuwaay mënuñoo ànd. Waaye ànd booba yi nekk mbooloo da cay ànd ak respecté ay engagement, mooy lépp loo xam ne dige nga ko nga matal ko sëkk. Loolee bokk na ci li nga xam ne sart na ko ci mbooloo ñi war a ànd ngir mën a liggéey, mu boole ci nag dëggu ci mbokkoo googu. Waaye nga gis ne noonu mu ko bindee ñaan ko, bu ñu seetlee ni mu doon yare di sampu ay daara, Mbooloo di fa nekk, mbooloo mu nekk mu wutal leen jëwriñ. Loolee ab junj la, ab joxañ la ci ak nos goo xam ne ci luñ nekk dañuy nekk mbooloo, di ñu ànd, ñu leen di yar, ñu ànd ñu di liggéey. Kon dafa mel ne boo xoolee ci jëfa doxalinam, boo xoolee ci mbindam, boo xoolee ci ñaanam, lépp dañuy junj ne dañoo war a nekk mbooloo mu ànd, nekk wenn say, di yëkkandoo, di tegandoo, ànd di liggéey ngir fa ñu jëm ñu mën faa àgg. Looloo tax murit yi teel a dégg loolu, teel a xam loolu, teel a mooñu ci yarub Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Nga gis ma nga tàmbale ci ay tooli àllarba, ñu tàmbali di liggéey, ànd di mbooloo, fu ay taalibe nekk, fexe bay liggéeyal sëriñ bi, di liggéeyal loo xam ne day jariñ lislaam, day jariñ jullit yi. Bañ demee ba jóge ci dëkki kaw yi, taalibe yu bari dem ci taax yi it, gis nañ ñu fexe bay doon ay mbooloo, nekk ay daayira yi nga xam ne dañuy nekk mbooloo, ànd di liggéey, ànd di jaamu Yàlla, ànd ngir di defar seen ruux. Kon loolu ab junju la rek ci wane ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ñu nekk mbooloo ànd di liggéey, da ko ñor ba di moom koy ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala. Waaye loolu nag gis nañ lim jur, mu jur murit yi ci jamonoy sëriñ bi. Gox bu nekk mbooloo ma fa nekk, ku ci nekk da ngay liggéey di fàgg lu lew, waaye am na liggéey buñ bokk boo xam ne liggéeyub sëriñ bi lay doon. Loolee nga xam ne mooy ruuxul jamaa, mooy esprit liggéey boo xam ne dañ koy ànd, dañoo daal di gis lam ñu lam tàmbalee jur. Gis nga projet yi fi gën a rëy ci diine, yoonu murit ñoo ko taxawal fii ci Sénégal, tàmbalee ko ca jumaay Njaaréem, nga xam ne contexte bañ ko defee muy contexte crise mondiale. Damay wax ne boo xoolee liggéey yi nga xam ne murit yi ànd nañ sottal ko yi yëpp, mën nga ne ci jamonoy crise la. Ku ne xam na ne jumaay Njaaréem kat guerre bu njëkk bi la jeer dajeel. Gis nañ jumaay Tuuba, guerre bi jaar jaar fi ba ci liggéey bu mujj bi bu rëy bii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha hafizahullahu taala wa ayyadahu taxawal nañ ko. Gis nañ ne ci jamonoy Covid lañ ko taxawal, ci lañ ko liggéey ba taxawul benn yoon. Kon li muy wane kon mooy murit yi liggéeyu mbooloo nga xam ne sëriñ bi yar na leen ci, tàggat leen ci, ca lañ jaar ba lu baree baree bari ñu sottal ko. Ca lañ jaar ba indi raay bi Touba, ca lañ tabaxe jumaay Njaaréem, jumaay Touba ci lañ ko tabaxe. Boo demee Xelkom mën nga koo joxe misaal, boo demee Masalikul Jinaan gii nga xam ne moo nekk Ndakaaru tey, misaal la ci, ba ci complexe Cheikh Ahmadul Khadim muy daara Sëriñ Touba radiyallahu anhu ji nga xam ne Cheikh Ahmadul Muntaxa taxawal na ko. Yooyu damaa tudd yi nga xam ne dafa nekk ci rek ci centre bi, waaye kër goo dem da nga fa fekk ay, mën nga faa joxe ay misaal ci liggéey yu rëy yu fa nekk yoo xam ne mbooloo ñoo ànd liggéey ko fii ci Daaru Muxti, Daaru Salaam, foo mën a dem da nga fekk loolu. Nga gis kuréel yi nga xam ne taxaw nañ di ay institution ci murit gi, di ay daayira yu mag. Nga gis Matlabul Fawzayni ba muy tabax hôpital bi, mbooloo ñoo ànd defar ko. Nga gis Hizbut Tarqiyyah li mu liggéey, nga gis Touba ca kanam yi mu liggéey, nga gis ay yeneen mbooloo yoo xam ne dañoo tax ci wàllu santé wala wàllu éducation, lu mel ni mu asat Azhar, Ittihaadu Atbaa'il Xadim, yu baree bari yoo xam ne buñ ko doon lim du jeex. Waaye dañuy jël rek ngir wane liggéeyu mbooloo ni ñu ko ni mu fëse ci liggéey bii nga xam ne mooy jumaay Tuubaa. Jumaay Tuubaa, lu tax ñu jël ko comme misaal, ñaari mbir moo tax. Mooy dafa nekk modèle ci wàllu mbooloo mu ànd liggéey, ànd am fuñ jëm, ba noppi nosu nosu goo xam ne loolu lu munta ñàkk la ci ñu mën a réussir ci jamono yu jafe, ñu taxawal loo xam ne lu rëy rëy la. Ndax jumaay Tuubaa ji, damay wax ne nañ bàyyi xel ne liñ ci ñàkk ci alal booba, murit yi bëreeguñ woon noonu alal, waaye takku ak pastéef moo tax ñu taxawal ko. Ndax dañuy wax ne booba 1963 buñ koy inauguré, Sénégal ëpputoon 3 millions ci ay habitants. Loola boo ca xoolee la ci doonoon ay murit demewut noonu. Ca booba euro xamaguñu woon, euro xamaguñu woon, dollar xamaguñu woon, benn monnaie bu daan jóge ci biti. Lépp fii lañ ko liggéeyee, ci tool yi lañ ko liggéeyee, ba noppi taxawal fi lu toll noonu. Kon loolu li muy wane mooy takku, li muy wane mooy pas-pas, waaye li muy wane moo di ne organisation bu am solo boo xam ne xëy na danañ ci mën a wax tuuti. Jumaa ji boo demee téere yu bari bind nañ ko ci, Ba ci Xadaayixul Fadaayil bi nga xam ne mujj naa génn, am na lu am solo luñ ci bind. Sëriñ Sidi Bousso moom sëriñ Moulay am na luñ ci bind. Ñu baree bari, sëñ Moxtaar Bintaloo wala sëñ Madloo Moxtaar, bari nañ, waaye dañ ciy tënk rek fi mu tàmbalee, nga xam ne Sëriñ Touba moo ko woote. Waaye ba mu ko wootee, da caa wanewaale naka lañ war a ànd di liggéey. Ndax ba mu wooyee sëñ Sidi, day wax ne sëriñ bi dafa woo Maam Thierno, woo Cheikh Moustapha, woo sëñ Mbàkke Bousso, woo sëñ Balla Coro, woo sëñ Massamba, jox leen ndigal li, daal di woo seex yëpp, yaatal ko ci ñoom. Bi mu leen joxee ndigal li, xam nañ ne njëlbeen gi diir bu gàtt mu sant leen kenn ku nekk joxe 28 ci dërëmi jamono jooja. Loolu jàpp naa ne ku ko doon seet léegi xaw naa takku tuuti, waaye ci diir bu gàtt ñu dajale lim bu am solo ci jamono jooja. Ñu ngi koy nattale ci 5 millions. 5 millions, xam naa booba ci léegi ku ko doon natt ay centaine de millions la war a doon, bu nekkul sax ay milliards. Waaw, dama ci ñi ma wut a dogu bi ma doon jéem a xool dërëm ci période boobu, lu dërëm boobu ba nga xam ne or la woon, ñi ngi doon wax ne 5 dollars la doon tollool. Loolu boo ko estimé day ay mat 25 milliards ci suñ jamono ji. Loolu nag mënuma cee dogu ndax sama xam-xam da cee jëmut, dama ci doon jéem a xool rek. Xëy na ñi nekk ay spécialiste ci wàllu monnaie mën nañoo wax léegi 5 millions yooyu lu mu tollool ci suñ jamono ji. Waaye kon ci wax nañ ne ci septembre 1926 ci la maam Thierno ñëwoon Touba ngir ñu tàmbali liggéey bi, nekk ca di ca waajtaay bi. Ci xam nga ne ca at ma ca la liy xew-xew Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ñibbisi Njaari, ñibbisi Touba. Toogaat nañ ab diir ngir ay jafe-jafe yu amoon yoo xam ne waxtaan wi du barabam ñu ci dugg, waaye ba 1932 ci lañ yëkkatiwaat nag liggéey bi. Cheikh Moustapha ci ak njàmbaaram ànd ak mag ñi ci seenu dogu, ñu fexe ba galgal yi tubaab yi doon teg ngir gàllankoor liggéey bi, ñu fexe ba teg galgal yooyu yëpp ba tàmbaliwaat liggéey bi, ba nga xam ne première phase bi mu ngi noppi 1940. Cheikh Mamadou Fadil tàmbali liggéey bi nag 1949 ba 1963, ci jamono jooju nga xam ne ci lañ ko inauguré. Waaye buñ xoolee liñ ci mën a gisee ci liggéey bi, rëy bi mu rëy ak niñ ko doxale, dañ ci mën a jàngate ay conditions yoo xam ne mooy tax liggéeyu mbooloo ñoom, maanaam fiñ ci àgg ak liñ ci am, liñ ci mën a jàngate ginnaaw bu ndimbalul Yàlla jàllee ak barkeb sëriñ bi. Waaye ci wàllu xelum doomu aadama ci àdduna rek, mën nañ koo tënk ci ay ponk. Ponk ba ci njëkk mooy liggéeyu mbooloo ngir lii ñu ci am ci jumaay Tuubaa ji dafa am yu ci feeñ. Ba ci njëkk feeñ mooy charia, légitimité day am, mooy ka war a digle na ko digle, ka ko war a digle na ko digle. Waaye bu ko diglee, ña koy dégg nañ am pas-pasu jëfe ko. Ca ñaari yooyu dafa am ci ndigal li nga xam ne moom la Sëriñ Touba joxe woon, ndax mag ñëpp maase woon nañ gëm ne buñ ko defut Yàlla dina wàcc ay malaaka yu ko defar, ndax sëriñ bi am na ko ba noppi. Pas-pas boobu dafa am solo ci nit ki di dogu, xam ne lii muy def, même bu ca nekkut, bu ca yaafusee dana àgg. Loolu dana tax mu góorgóorlu, xam ne moom dépendrul ci moom. Pas-pas boobu nit ko bu ko amee dana def, ndax dana xam ne lii moom faw mu yegg. Kon loolu gis nañ ko ci. Ñaareel bi, liggéeyu mbooloo fii gis nañ jubluwaay bi dafa leeroon. Sëriñ bi dafa woo taalibe yi, wax leen lu leer li mu bëgg, muy tabax jumaa fii ci Touba. Loolu dafa bokk ci charte ab liggéey, ñu xam jubluwaay ba lan la. Waaye liggéey saa bu ñu demee bay wax ne lan lañ fi bëgg, fan lañ war a jëm, lu tax mu jóg, loolu dana indi ak tayel, dana indi ak yaafus. Waaye bu fekkee ne ndigal li leer na, ki ko war a joxe joxe na ko, ñi ko dégg am nañ pas-pas bi. Loolu ci li nga xam ne ci ay nattukaay yi ñuy natte liggéeyu mbooloo. Waaye la ca topp mooy ñetteel ba, mooy ñu am financement boo xam ne bu wóor la. Te financement bu wóor boobu dafa am luy tax mu mën a am, ndax sëriñ bi ni mu waxee ne ba mu sasee ne kenn ku nekk ku ko mën na ko def, nga xam ne kenn ku nekk da doon joxeel boppam, di jox bu ko mënee muy joxeel njabootam, ba noppi ñu séddale ko mu doon lu yaatu. Booba sëriñ bi dañu ci doon jàngalaale ne saa bu ñu amatee luñ bëgg a def, yoon waa ngi noonu. Kon mooy am financement, am ay moyens yoo xam ne moo war a sottal liggéey bi, mu nekk moyens yoo xam ne yu am garantie la. Loolu lu am solo la ci liggéeyu mbooloo, ci gis nañ ko ci liggéeyu jumaa ji. Waaye it ñu am lu ko Ci ay nit, li ñuy wax ressources humaines yoo xam ne yu ko mën a liggéey la. Yooyu nag day am loo xam ne am na fi, dañ koy jëfandikoo. Loo xam ne soxla nañ ko ci ressources humaines ci amuñu ko, dañ ko doon wuti feneen. Loolu mandarga ci booba amaguñ xëy na ingénieurs yi ñu soxla woon dañ ko wuti, architecte yi ñu soxla woon amaguñ ko dañ ko wuti, techniciens yi ñu soxla woon yañ ca amut dañ koo wuti. Waaye li nga xam ne dañ koo am muy maçon yi ñi doon liggéey, loolu dañ koo am ci suñu biir ba noppi nag nos ko ci anam goo xam ne bu yéeme la. Bokk na ci li nga xam ne luy tax liggéeyu mbooloo ñu gis ko ci jumaa ji mooy li ñuy wax qiyaada rachida, mooy ñi ko jiite am gis-gis bu sori ba noppi xam nu ñuy jiitee mbooloo mi, xam nu ñuy mobiliser mbooloo mi, xam li nga xam ne ci lañ leen di soññee, ci lañ leen di ñaaxe. Loolu Yàlla da koo defaloon, tàmbalee ko ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, bi mu fi jógee Cheikh Moustapha, bi mu fi jógee Cheikh Mouhamadou Fadil, ak mbooleem ku mës a jiite, xam nga am nga qiyaada rachida, mooy am mën ngaa jiite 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 gu jub, mën ngaa wommat nit ñi jëme leen ci yoon wu jub, mën nga leen a wax lii tax ñu mobiliser wu ñoom ñëpp. Loolu suñu Borom subhanahu wa taala defaloon na ko Cheikh Mamadou Fadil. Waaye ñu gis nag organisation bu yéeme, xëy na détails yu organisation bi mënuñ cee dugg, waaye dañ ñuy junj rek ne li gën a doy waar mooy lépp lañ documenté fi mu ne nii. Dañoo documenté ba documenté fi mu ne nii ña seex bu nekk ña nga joxe woon, kilifa yi kenn ku nekk ka nga joxe woon am nañ seen, xam nañ seeni tur. Su ma doon joxe misaal ci Daarul Muxti, dama ci jox ay benn benn rek. Dañuy wax ne sëñ Modou Awa Balla joxe woon na Moustapha Thiam, Touba Touré, Touba Touré Mesere, Mbaylo, Cheikh Ndiaye, Balla Mbacke, Saliou Gueye, Dame Gueye, Matul Kan ci misaal. Boo demee sëñ Cheikh Awa Balla joxe woon na Bachirou Dem, Modou Ndiaye, Ousmane Dieng, Sayer Ngom, Omar Touré. Boo demee sëñ Aydara joxe woon na Thierno Diop, Thierno Gadiaga, Touba Niang, Mbaylo. Boo demee sëñ Abdou Khoudoss joxe woon na sëñ Abdou Khoudoss Diop. Ci misaal nga xam ne kon tey ña doon liggéey ci jumaa ja tey seeni sët dañuy xam ne ñii kat seen baay, seen maam liggéey na ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Loolu dina am solo, muy wane mag ñi farlu gi ñu farlu woon, nga xam ne lépp tënk nañ ko, bàyyiwuñ dara mu doon loo xam ne dafa maanaam anarchie la woon. Àgg nañ ci ñi doon liggéey, dëkk yi doon liggéey. Am na document bu sëñ Sidi, sëñ Molaay indi di ca wax dëkk bu nekk bis ba nga doon war a ñëw. Ña Mesare, Mbàkke Bawal, noonu la ko toppee ci dëkk yi, bis dëkk bu nekk ñu ne bis sàngam ñooy ñëw ci liggéey bi. Loolu ngir organisation bu mel noonu, loolu ca jamono jooja ba noppi yemuñ ci lépp ñu tënk ko. Loolu bind yu rëy la yoo xam ne war nañ koo jàng. Lépp dañ koo jëloon ci ak yitte, joxoon ko yitte, lépp ñu bind ko, mag ñi dañ ko doon bind. Kon loolu day wane rek ne liggéey bi nga xam ne liggéeyu mbooloo la, dafa am ay kenu yu muy lalu yuy tax ñu man caa àgg fañ ca jëm. Kon loolu li may daaneele mooy loolu it dañ ko war a bàyyi xel ci jamono juñ mën a nekk, xam ne liggéey, ànd di liggéey muy liggéeyu mbooloo, liy tax mu antu, liy tax ñu di ci réussir, dafa am ay ponk yoo xam ne mën nañ ko caa tënke. Ba ca njëkk mooy fokk liggéey bi nga xam ne moom la mbooloo mi di ànd liggéey am jubluwaay yu leer. Fokk ñu am jubluwaay yu leer. Léeg-léeg dañ gis mbooloo mu bari woote, am yéene, am pëstéef, toog, waaye buñ toogee fañ jëm ak lañ bëgg a def du leer. Loolu bu ñu doxee tuuti rek da ngay gis mu na sax, ndax fañ jëmoon moo leerutoon. Kon jubluwaay bu leer lu mënta ñàkk la, ndax mooy tax li nga soxla ci ay moyens nga mën koo xam, la nga soxla ci ay jumtukaay, la nga soxla ci ñu war a liggéey liggéey ba, loolu lépp nga mën koo xam. Dara du ci doon loo xam ne lu ñuy làmbatu la. Te damay wax ne jubluwaay bu leer teel koo am, loolu dañ koy jànge ci Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu. Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne kenn du wax ne am na ñu àndoon ak moom te xamuñu lu mu àndee ak ñoom. Dafa teel a wax fa mu jëm: nawaytu xawda man yalaw zuuna biya ilayka ma sunnati xayri anbiya. Sama yéene mooy nangam. Xam nga ki woote nit ñi ñëw, nga ne leen man li ma bëgg mooy lii, mu leer. Kooku mooy objectif bu leer. Sëñ Tuubaa dafa teeloon a leeral objectif am: li ma bëgg ci yéen mooy ngeen texe. Yaqawlu ahmadu ila saada yad'ul mala bil ilmi wal ibada. Kon moom fa mu jëmoon dafa leeroon ci boppam, waaye yoon wam waroon a jaar, jumtukaay yam waroon a jëfandikoo mooy leeroon ci boppam, mu leeral ko mag ñi, ànd ca ak ñoom. Kon liggéey mbooloo mu ànd di liggéey, jubluwaay boobu da caa munta ñàkk. Waaye jubluwaay bu amee Planifier ko, maanaam planification, wax ne fii lañ war a yegg, fii lañ ko war a jaar, ci état bii la war a jaar. Loolu bu amul, lu pas-pas ba bari bari, mën nañoo dem ba ca biir am ñu taayal, am ñu daj. Damay wax ne da nga gis mbooloo moo xam ne dañuy sanku ab liggéey, waaye comme jubluwaaye leerut lool, xam nañ bëgg nañoo defar dara lu rëy loo xam ne ay milliards la, waaye dañoo war a planifier ne kat at mu njëkk mi lii lañ ci war a sottel, ñaareelu at mi lii lañ ci war a sottel, ñetteelu at mi lii lañ war a sottel, yi liggéey bi 5 at la war a am ci ñëpp teel koo xamandoo. Buñ ko defut, dañuy tàmbali toog am at ñu ne waa ana lañ joxe woon, lu tax àggagul ba nëgëni? Fekk te wërta àgg nëgëni, waaye li tax xamuñu ne wërta àgg, waxuñu woon kañ ak kañ kañ la war a àgg. Fi ne da ngay gis loo xam ne ñu ne dañuy ba mu tàmbalee léegi am na 10 at waaye àggagul, fekk dafa war a am 10 at, waaye comme li planifié wuñu woon ne at mu njëkk mi lii la ñuy def, da ngay gis ku ñëw ne li man ban dalee joxe ba léegi daal fondement bi yéegagul, fekk te dëgg la foofu la war a toll, waaye xamuñu ko woon. Kon loolu planification lu am solo la. Planification da caa bokk it nga ne fii laa bëgg jëm, lii lii laay jëfandikoo pour yegg fa. Loolu damay wax ne Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi mu jógee wax ne damay jihaad, dafa wax ne nii laay jihaade: inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Kon dañ ko war a roy ci luñ bëgg a def, ñu xam wan yoon la ñuy jaar ca teer a déclaré loola, ñi mbooloo mi xam ko. Waaye la ca topp mu ñetteelu ponk bi nga xam ne mënut a ñàkk ci liggéeyu mbooloo mu ngir mu réussir, mooy ca ñu war koo jànge ci mag ñi ak njàngaleem Sëñ Tuubaa, mooy organisation. Organisation dafa doon loo xam ne mënut a ñàkk, te mooy tax kenn ku nekk la nga man ñu féetale la fa. Waaw, ndax da nga gis liggéey boo xam ne dañuy xool rek ka gën a yàgg ca kër ga wala ka fa gën a mag ñu dénk ko ko, te fekk te amul xam-xam ba. Bu ko amul, ndax nit ki mën naa am passeef ca du am xam-xam. Nga gis ku am xam-xam te du am passeef. Kon dañ coo war a sédd am xam-xam bi, am passeef bi. Waaye da nga gis ko am xam-xam, am passeef, waaye amul jot. Waaw, ñu daal diw diw daal moom ni mu mel, ni mu toll ci liggéey bi, liggéey bu toll nii cam ni ak ni dayoo bi mu am ci kër gi, mënuñ su koo ñàkk a jiital, te moom am na pësteef, am na xam-xam, waaye amul jot. Te fii liggéeyu mbooloo, surtout bu jëmee ci sëñ bi, kenn du ñu may joxe ngànt. Liggéey yu bari looloo koy jafeel. Dañuy jox nit ki ab cër, rus na ne man gàntu na ko te mënu ko, amul jotam. Wala gis koo xam ne am na jotam waaye wérut, dafa xiiboon. Waaw, yooyu yëpp dañ ko war a seet liggéeyu Sëñ Tuubaa, ndax kenn du gàntu. Kon ku ñuy dénk, dañuy war a seet ndax lañ koy dénk mane na ko wala manewu ko. Loolu ci wàllu organisation la bokk. Sëñ Tuubaa dafa séddale woon, gis nañ ko, ku bëgg a jàng demal ci diw, ku bëgg a jàng ak liggéey demal ci maam Thierno, ku bëgg a jàng demal ci Sëñ Mbàkke Buso, ku bëgg a liggéey demal ci Sëñ Mandumbe. Loolu ak maam Cheikh Fall, yooyu da ak junju la ci wane ne am na lenn lu nekk spécialisation dafa am solo ci mbir. Waaw, ko nekk loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a jàngale, waaye Sëñ Tuubaa dafa ñëw ab appliqué ko. Kenn mooy kon liggéeyu mbooloo ngir ñu mën cee réussir, fokk ñu organiser wu, kenn ku nekk ñu jox la la nga man, rôle yi ñu séddale ko bu baax a baax. Loolu dañ koy jànge ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, di ko jànge ci mag ñi, jànge ko ci Cheikh Mouhamadou Fadil, jànge ko Cheikh Moustapha. Kon loolu dañ ko war a sàmm ba léegi. La ca topp mooy diisoo. Sëriñ Tuubaa danaan diisoo ak mag ñi. Waaw, lu mbir mu ñëw moo xam dafa concerné ñëpp, dégg nañ ba tàyyi mu woolu maam Thierno diisoo ak moom, woolu Sëñ Mbàkke Bisu diisoo ak moom. Sëñ Moustapha Lo sax am na lu mu bind, am na mbooloo mu tudde woon ahlul xàll wal aqd, maanaam ñi nga xam ne day bu doon léegi ñu naan ñooy xam na daal conseil consultatif bu doon léegi lañ ko wax. Ñu ne njaareem Sëñ Tuubaa amoon na loolu, nga xam ne mbir mu ñëw ñoom lay diisool ca loola. Kon loolu it dañ ko war a jàng saa bu nekk di diisoo ñu xam. Ndax la man mag dénkoon waxoon na sëñ Malick Ba, sëñ defe naa moo ko waxoon, booy wut ku koy diisool na doon ku dañu réer, ku amul reer. Waaw, ki ngay diisool na xam waaye na am dara. Waaye ki nga xam ne moom day nekk ci sa wet waxtu wu nekk mu bëgg booy dem nga di jox ko dara, moom mën naa am booy diisoog moom lam jàpp ne neex na la rek la lay wax, lam jàpp ne yow boo ko waxee jotaay ba dana fa gën a yaatu, loolu la lay wax. Kon moo tax diisoo am na solo, waaye xool ña ngay diisool, tànn leen, am qualité yu nekk ci ñoom, loolu it dafa am solo lool. Kon xëy na li ci mujj ci yi nga xam ne mënta ñàkk yu maanaam ci yi nga xam ne dañ koy tënk rek mooy discipline indibaat, mooy yar bi nga xam ne moom lañ xamee woon murid. Bu ne yar nag yemul ci boo ci ni ngay nuyoo, ni ngay toogee, waaye yar bokk na ci luñ la fuñ la defloo nga def loola, fuñ la yemloo nga yem foofu.
Te loolu lu am solo ci liggéeyu mbooloo la. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos naa wax ne maanaam ki texe, tuuba li abdin axasa bi inaani farasihi fi sabilillahi ash'asa ra'suhu mughbarra qadamaahu in kaana fi lxirasati kaana fi lxirasa wa in kaana fi saaqa kaana fi saaqa. Maanaam yow daal na nga way way goo xam ne buñ ne la taxawal ci bunt bi, ala kulli xaal ca bunt ba ngay taxaw. Buñ nee la yow mi del maye ndox, ala kulli xaal yow maye ndox ngay def. Waaye da ngay gis liggéeyu mbooloo boo xam ne yow fële lañ la toogloo, nga dégg ñaar ñuy déyante fii, nga daal di ñëw. Bëgg fu ne nga bëgg faa taxaw, lu ne nga bëgg caa bokk. Dañuy dem ba suñu organisation léegi, ñay organiser léeg-léeg ñooy jaxase jotaay ya, ndax maanaam kenn ku nekk du xam fan la war a nekk, ñuy ànd ñoom ñëpp di jalaw jalawi. Loolu ci liggéeyu mbooloo bu am solo foofu la yéese. Xëy na loolu damay joxe misaal rek mu ñu gën a jege, waaye loolu dafa am solo ca mag ñi. Loolu dañ cee meloon noo xam ne lu jéggi na dayoo. Waaw, kuñ ne lii lañ la dénk, loola doo ca boole leneen te da nga ko rafetal. Te loolu lay wax ne jamono foofu la àgg léegi. Damay wax ne fi ñu àgg ci wàllu gestion, mën nañ koo jàng ci Sëñ Tuubaa, mën nañ koo jàng ci mag ñi nga xam ne ñoom la Sëñ Tuubaa yaroon, jërul ñu di ko jëggaani fenn. Kon xëy na li ñuy daanee la rek mooy wax ne lii ñu am, Sëriñ Tuubaa jàngal nu ko, mag ñi appliqué ko ba ci application bu teew bi nga xam Cheikh Mouhamadou Mountakha wane na ko ci mujamma bi, nga xam ne ci wàllu képp koo xam ne murit nga, wat ga nga mëne ñëw nga jàppee ko ci liggéey bi. Loolu lu am solo la, ndax da nga gis koo xam ne lam man doon naa tooj menn mbokk moo xam ne directeur banque la woon, am pësteef lool, demoon xel koom, waaye ba mu ñëwee daanaka tëdd na ay diir bu yàgg. Ma ne ko li nga def baax na lool, waaye nag fexe woon ba lañ fay soxla nga def ca lu ama am solo. Loolu jàpp naa ne lu baax la. Médecin bi mën a ñëw fekk ñu feebar, ay murit yu néew doole, nga mën leen a opérer gratuitement. Liggéey boobu lu ama am solo la. Jàpp naa ne moo ëpp solo nga ñëw joxe addiye 2000. Waaw, ndax ki ngay consulter, sa consultation yow yaa ngi fayeeku kenn ku nekk 2000. Loolu xaalal nga yendu woon nga ne bis sàngam may naa ko Daaru Muxti. Man professeur la boo xam ne mënuñu maa li may fay cher na, waaye dama jël sama bis ci weer wala ci at dinaa ñëw Daaru Muxti xidma ci sama xam-xam boobu. Jàpp naa ne loolu yu mel noonu ñu xalaat ci wàllu xidma bi, mais kenn ku nekk fa nga mane nga defe foofa. Loolu dina tax mu gën a am njariñ, dina tax mu gën a am doole. Koy may wax ne liggéeyu mbooloo daal gis nañ li mu ñu jural, xam nañ ko, dañuy fexe ba jàpp ci gën koo sàmm na ko mag ñi defee, jànge ci Cheikh Amadou Fadel, jàng Cheikh Amadou Moustapha, jàng ci mag ñëpp rek ci niñ ko dunde. Kër goo dem tey boo ca waxtaanoon, bu la mag ña waxee ñoom ba ñuy liggéey nañ doon liggéeyee, da ngay xam ne ñii kat Sëriñ Tuubaa moo leen yar. Ma jàpp ne nag loolu dafa war a mën a développer Sénégal, dafa war a mën a développer Afrique, waxuma la yoonu murit kese. Kon loolu ndona la lu ñu fi suñu borom jox jaarale ci Sëriñ Tuubaa. Kon loolu lu am solo la. Maa ngi jéglu nag ndax damay gaawtu, ndax xam naa ne waxtu wi xat na. Kon damay yemale foofu kàddu yi, di jéglu bu baax sama sang yi nga xam ne ñoo nekk fii sama ginnaaw, te xam ne noo ñoom noonu jàngal wax ci seen wet, ñu ngi koy jégglu. Toog gi ñu toog nii ci seen wet ci kaw loolu it ñu ngi koy jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Sam, ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax, te di la gërëm, te di la jéggalu ci xataayu waxtu wi, ndax xam nañ ne li nga waajaloon ëpp na lool, ëpp na fuuf li nga xam ne moom nga wax. Waaye xat-xati jamono ak xataayu waxtu wi moo tax xëy na lépp mënu woon a génn. Bu ko defee sëñ Sam defe naa matal na liñ doon séntu ci moom ci waxtaan wi. Wane na solos liggéeyu mbooloo ci yoonu murit. Mu njëkkee ko ci ne liggéeyu mbooloo ak yoonu murit, maanaam liggéeyu mbooloo dañ koo mooñe ci yoon, dañ koo mooñaaleeg yoonu murit. Yoonu murit bi muy sosu dafa sosoo ci mbooloo, ba tax sëriñ bi daan ñaan mbooloo moo xam ne dañuy takk doon benn di ko liggéeyal. Mu mel ne ni ngeen ko xam ne sëriñ moom lu mu ñaan rek fekk na maam ba noppi, noonu la ko suñu borom defalee mu am mbooloo moo xam ne fu sëñ bi masee am càkkuteef ci lenn rek, mbooloo ma jug nañ taxaw ba loola sotti. Ni ko borom daaru daan waxee ne sëriñ bi kat lu mu bëgg dina am, te lu ma sant dinaa ko def. Noonu ko borom daaru doon waxee noonu, pas-pas boobu sëñ Samba wax moo amoon ci murit yëpp, nga xam ne bu sëñ bi jógee rek lu mu bëgg rek balaay murit yi am jàmm dañuy taxaw ba loola sotti. Mu ne nag Loolu am na ay résultats yoo xam ne mën nañ cee teg loxo, mën nañ koo làmb daj ko, mën nañ koo xool gis ko. Muy jumaay tàmbale ko ci jumaay Njaaréem ja, waaye ak jumaay Tuubaa ji ak raay bi ba ci université bi nga xam ne moo mujj ci naal yi, mën nañ cee ñu rombaale jumaay Masalik ak yu baree bare yoo xam ne luñ mën a laal la. Waaye teg loolu rek du réalisation, ndax réalisation mën naa nekk matériel, waaye itam mën naa nekk immatériel, maanaam ay mbir yoo xam ne yoon wi am na ko, surtout ci wàllu xam-xam, ci wàllu organisation. Te loolu lépp mbooloo mooy ñooy taxaw, ñooy xalaat, ndax ñii seen doole lañ am, ñii seen alal, ñii seen xam-xam, taxaw di xalaat ba yoon wi toll fi mu toll tey. Mu dikk itam ci yi nga xam ne ay institution la yoo xam ne mbooloo moo koy taxawal ngir gën a organiser liggéeyu mbooloo mi, muy lu mel ne ay daayira ak yu ni mel, wala ay mbooloo moo xam ay comité lay doon, ay association ak lu mën a doon loo xam ne rek li ko tax a jóg mooy boole am mbooloo ngir mel liggéey, ngir liggéey boo xam ne da jëm ci yoon wi. Mu wax itam ci li tax liggéeyu mbooloo boobu mën a sottal dara. Mu ne bi ci njëkk mooy pas-pas, maanaam ki ñi nga xam ne ci ñoom la ndigal li jëm dañuy am pas-pas boo xam ne dañuy gëm liñ leen woo ne loolu lu jara sonn la. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo àggale yoonu mun fi mu àgg tey. Waaye bu loolu amee ba noppi ñu organiser wu, organisation bi suñu Saam wax na ci, waaye indi na ci tamit ay yoo xam ne lu ñu war a xoolaat la, maanaam loo xam ne xëy na buñ ko gënoon a xoolaat ci wàllu organisation dina gën a baax. Lu ci mel ne kenn ku nekk xam li nga man ak fi nga mën a féete, ndax lu yéene yi rëy rëy rëy, kenn ku ci nekk tam daa am loo man am loo mënul. Kon bokk na ci lii tax liggéey mbooloo mi mën a antu mooy kenn ku nekk yem fi ñu la yem loo te def li nga xam ne moom nga mën. Ak itam ay moyens moo xam aw nit lay doon, moo xam itam alal lay doon, waaye moo xam itam xam-xam lay doon. Ak itam planification ak méthode, yooyu yëpp indi na ko, muy ñu xam fi ñu jëm ak naka la ñuy def ba àgg fa. Kon daal ci tënk, Sëñ Saam indil nañu kon ñi nga xam ne noonu la liggéeyu mbooloo fese ci yoonu murid. Comme que nag fi lañu koy defee ci dëkk bi, xëy na dañ ciy profité waale rek fàttaliwaale jumaa ji nga xam ne Cheikh Amadou Bachir naal na ko, maanaam naal na yeesalaat ko ginnaaw bi ko ñi ko fi wuutu taxawale ba agsi fii. Kon defe naa waxtaanu Sëñ Saam bu ñu ko déggee di ngeen gën a farluwaat, wala danañu gën a farluwaat ci liggéeyu jumaa ji, gën a jàppale Cheikh Amadou Bachir ba mu am li mu bëgg ci liggéey boobu. Kon nag defe naa dañuy yemale foofu sunuy kaddu, dellu di santaat bu baax a baax Sëñ Saam, di sant mbokk yépp ci teewlu gi ak dal gi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.